Ma demoon réew mi, maanaam réew mi xool leen. Kenn du waa Albourakh Events, xoolal luñ ma tegal ci sama ginnaaw. Tegal ma lu valeureux, tegal ma dëkk bu doy waar.
Bou Siteu, Tapha Gueye yaa ngi bëre, mais daa mel ni dafa bokk ci fans yi, daa mel ni de la fan.
Waay yow. Non, day siisu.
Wala da ngaa jaaxle.
Maanaam day siisu.
Xam nga li muy wax nii.
Waay yow.
Dafa xamul combat bu mu jël, moo tax muy taral.
Combat bu neex. Combat bu neex a daan.
Xam nga Pël, li gën a am
Maanaam yow Pël, est-ce que mus naa am combat ne la combat bu neex a daan?
Déedéet.
Musul am.
C'est la première fois.
C'est la première fois.
Waaye moom nee na ni mu la ni mu daanee Laurent noonu même kele lay doon, loolu la wax.
Maanaam bëre yi Bëre yi bokkul.
Sore. Du sore de.
Yow Pël, est-ce que xam nga ni bëre yi bokkul? Bëre yi bokkul, fit yi bokkul, déplacement yi li may wax booy Dakar xam na li may wax, déplacement yi sax ak yeneen déplacement yu paa yu mbëru démb yi sax fa jamar dara maa opposé. Bul tàngal sama yaxu yaram. Boo ma tàngalee léegi léegi ma sax fa jamar dara maa opposé.
Waaw, léegi ñëwal ko si sa combat ak Malick Ndiaye 37.
Waaw, mais xoolal li ma bëre paa bi sa ginnaaw. Maanaam man léegi dama léegi Baye Ndiaye, Albourakh Events, Baye Ndiaye, Gaston, maa ngi woo waa jàmbaar yéen ñëpp. Maanaam loolu xam naa ne sax jox leen ma mbëru démb yi, léegi mbëru démb yi laa soxla. Nañ ñëw ma fete leen, xool leen ni ma fetee kii. Ñu ñëpp xool, maanaam man damaa ay si mbëru démb yi, Pël.
Yow yaa yóbbu Malick Ndiaye retraite.
Ah.
Malick
Maa ko génnee làmb ji, dóor yu métti laa ko dóor. Maanaam xoolal leen ni ma nekkee xale nii rek, te lii ñaata 2000 ñaata fin Xoolal ni ma bëree ak moom.
Décortiquer combat bi, waxal. Waxal.
Dama koo vidé. Dama koo vidé ba mu maanaam ñii dafa am nu may bëree dama leen di vidé.
Lu mu doon yërndu fii mu yéen.
Bon, tapet la, ay xoolu tapet, ay xoolu mbëru démb. Man instant yi mbëru démb laa jàkkaar lool.
Malick Ndiaye dinañ si dama gis benn vidéo dañoo sàcc moto.
Waaw.
Nag nga wax ci quoi, gars yi jox ko moto quoi.
Non, maanaam moom Wax maanaam Maanaam dafa war a wàññi wax ji.
Waaw, sa waay la. Non, sa waay la, sa waay la, bëri ngeen ba pare.
Malick Ndiaye tapet la tamit. Fii dootuma fi défendre ku mu naan ay sàcc.
Sa waay la, sa waay la.
Fan yii lay sàcc sama moto buy jar 1 800 000.
Dëggal loolu.
Te damaa bàyyi mu sedd, ñu jëndalaatal ma moto.
Eh déedéet, mais boo si mënee jaar.
Te moto bu ma jëndalaat Dubaay laa demoon, bàyyi ko ak sama boy ñu kuule sama moteur. Instant yi cag-cag laay jël fu ma jëm. Temps yi sama niveau mu ngi suufee. Te xam naa ne gars yi duñ seetaan loolu.
Ñii bu ñu demee bay wayaan, ñun géwél fi ñu jëm. Ndax li ñi dëkk bi làmb ji léegi ñi war a wayaan duñu wayaan de, géer ñooy wayaan jamono ji.
Ñi war a woyaan ñooy woyaan.
Ñoo ñi warta wayaan rek ñooy wayaan.
La xoolal jël bi.
Barke Sëñ Bamba te pël.
Jël bu rëy.
Pël Michel mu may seeraan nii, Paco Boy bu may seeraan, Abi mu may seeraan, borom tëggee.
Déggalu ma la, man instant yi Paka Boy jébbal naa la Paka Boy.
Waaw, sama xarit la kooku moom, sama xarit la.
Léegi jëlal Paka Boy, dee ko gërëm, dee ko tudd.
Paka Boy. Paco Boy.
Ci ay loxo yu wóor laa nekk.
Non mais dëgg la.
Paka Boy xam na, man xam naa. Léegi demal ci Paka Boy.
Xam nga c'est que pël, dama la bëgg am lu ma la wax ci làmb ji.
Michel nee na ma bul si waxaate sax wax yu bëri. Bàyyi ko Paka Boy.
Albourakh.
Michel nee na ma bàyyi la ak Paka Boy.
Dañoo séddoo Albourakh. Malick suma xarit la, nee na ma combat bi li ma ci dara def dafa day bari. Fallou ñoom day pare parce que Albourakh ñu ko séddoo dafa bari ay nit ñoo xamante ni lu Baye Ndiaye dugg ña nga ca, lu Aziz Ndiaye dugg ña nga ca, te ay xaritam lañ. Lu Baye Ndiaye fay ñoom sax dañuy joxe xaaj ba.
Albourakh léegi la nii rek.
Waaw.
Mais avant ay Albourakh géej lépp géej waa la xewee. Baye Ndiaye nekk ku baax, Aziz Ndiaye nekk ku baax.
Yaa juum de.
Boo xamante ni ndeysaan mu ngi dimbali jeunesse su géejawaay bi. Moo tax man booy wax nii dama naan yow da ngaa baax rek.
Yaa juum de. Ñii ba may ànd ak ñoom Sandaga la, Sandaga bu njëkk ga.
Loolu mbëru démb la, loolu bu njëkk ba la. Léegi tey lañ wax.
Waaye yow
Léegi mbëru tey lañ wax. Xale yi xam si jamono, xale yoo xam te bëre daan ñàkk bëre daan ci kaw la leen di dégg.
Li ma la mën a wax ci làmb ji nii. Waa Zac Mbao, waa Fass, waa Fass Mbao, àdduna partout.
Dama ay ci gars yi.
Barki Seydina Mohamed, àdduna ñi may seetaan ñëpp xam nañ ne ba àdduna par mën naa laa yëy ci ay minutes.
Booy Dakar mi toog nii rek xam na ni buñ génnoon fii léegi pël ruumal ñu ci suufu ci beneen couloir bi, ci beneen couloir bi pël kii booy Dakar ruumal ñu mag moom ñu jàdd ñu jug léegi léegi. Buñ ñëwaatee fii di ngeen gis kanam bi yëpp takk ay ciment si fii ndax dër la.
Moom mii nii.
Du takk suuf de.
D'accord, léegi.
Ciment lay takk ba mu fees ndax naa la mbon mbon bu rëy.
D'accord, léegi Tapha Gueye.
Waaw.
Bou Siteu ni mu la ñemee. Lan moo ko waral ñeme bi mu la ñemee lan la?
Waay yow.
Non, maanaam ñi ñeme bi ma ñemee, maanaam dafa xamul Tarabaxa, xamu ko.
La ilaha.
Xamul Tarabaxa.
Kii dama koo seetaan.
Te gëm naa ne musuma gis. sama caay-caay.
Dama koo seetaan mook Ama Balde.
Waaye Ama Baldé nga.
Seetaan ko mook fëgga la.
Léegi yow ñeme bi nga ko ñeme pour lan la?
Maanaam.
Ci ay combat nga sukkandiku ñeme ko wala li mu bëree?
Du loolu de, maanaam gis nga pël, yow est-ce que xam nga ne ma pël am na kanam yoo xamante ne maanaam am na yenn kanam yoo xamante ne nii duñ ma guddeel ci làmb. Li may wax Sakho Dior numéro 2 xam na ne am na kanam yoo xam duñ ma yàggal ci làmb. Lu leer laa la wax. Pël.
Maanaam kanam gi du la yàggal ci
Waaw, dafa am kanam yoo xamante ne maanaam duñ ma guddeel ci làmb. Li may wax booy Dakar mi xam na li may wax. Booy Dakar mi day génn si àll bi di bëre, am na yenn kanam yoo xam ne day xoole na wax kii daal arbitre bee ko fi bàyyi. Noonu la demee sama diggante moom.
D'accord, léegi may ko tuuti mu ñëw. Léegi yow kii yàpp bi mu la yàpp ak ñeme bi mu la ñeme ci lan la ko teg?
Xam naa da ko teg ci gannaawam ak mystique am ak jomam. Waaye li ma ko ciy wax bariwul. Di gërëm Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, di gërëm soxna Baye Ndiaye bi léegi. Gis naa léegi hamburger complet, beaucoup de frites. Gis margarita boo xamante ni trois fromages la ca kaw.
Asi bu si rek lay topp.
Asi dafa ndànk rek.
Jabaru Baye Ndiaye bu baax ngi noonu.
Waaye dafa ndànk. Ah, suñu xarit la.
Boo xam te ni maanaam.
Bu Siteu may ko.
Asi damaa seetaan ay vidéo si TikTok bi, maanaam xaw ma anniversaire moo ko xaw ma fête ñoom Baye Ndiaye ñuy soulagé noonu.
Waaw.
Mais damaa dégg, damay gis commentaire yi, ñëpp di wax si Asi lu doy waar.
Daa baax.
Jour damaa téye sama gémmañ ne mais man Asi mi nekkul influenceur, nekkul jabaru Baye Ndiaye, nekkul ku baax. Ma gis commentaire yi, ñëpp di wax si Asi, maanaam baaxam, am ñoo xam ñu ko xam di commentaire lu doy waar si soxna soosu. Soxna su mën a sëy ku baax.
Noonu la demee. Yàlla na ko Yàlla jubale borom këram. Ay ca ñëwal ngir Yàlla may ko mu wax nag bu.
Non, Asi dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, musal ko cet lami musiba ak balaa.
Amiin.
Parce que c'est la première fois ma dem plateau, ñu andi ma hamburger complet, beaucoup de frites, pas de piment, un peu de ketchup, ndax Asi.
Man Asi ay tacos.
Waaye
Asi ak ko mën a defar tacos.
Léegi lépp a ngi si
Ak bërigo.
Waaw, Ba xam nga neem.
Déggal burger. Asi ak ko mën a defar burger.
Dafa am neem yoo xamante ni
sax topp.
Ay waay, Bou Siteu bàyyi kii mu eggali.
naan ay bërigo.
Neem yoo xamante ni boo ko lekkee diw bi da lay taxal, waaye neem bi da ngay mat doo gis diw. Xaw moon ne fataaye dañ ci def yàpp.
Dégg.
Te arburaax xamoon ne fii la ay jamono li ma xam man ci laam dund ko, kër gu ne ma dem fa, fu mu dugg damay daal contact, waaye fii ay tànk mooy contact bi, tànk ay tànk. Sa tànk fu mu teg lamb tànk la ba keroog nga yegg ci kaw plateau bi. Kon Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm, di wax kontaan naa ci loolu. Di nuyu Zador nag, Zador Zetador, man Tafa Gueye numéro 2, trois fois champion d'Afrique, quatre fois semaine de la jeunesse, battu Lama Lama Atanas Assane ba mu laale Balla Orna Burkina Faso.
Calcio.
Calcio, waaw, loolu mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk.
Calcio nee na mu ngi leen di seetaan.
Calcio mooy kan?
Calcio moo bëree woon ak Parisien.
Mooy.
Kalso sama grand, maa ngi koy cher bu baax, borom Gambia people.
Non, Gambia abi ñaari sukkandiku ko de bijee abi.
D'accord,
Calcio nag combat bi war na ma jox ay butéel ma sang, ndax booy seen lam yi, booy bu ñu la daanee foo jëm ci àddina.
Calcio waa léegi.
Waaw.
Bu tontu woo ma de, lu tax bu ñeme la ba yab la ba tey waxoo ci loolu de?
Non, dafa xam naa dafa gis ma ndaw ni ma ndawee ni toog.
Kan moo la yow yaa ëpp buudi.
Man kii non, kii ñu dama tegle ay yére nii rek.
Tegle woo dara.
Man damay tegle.
Dalay napp de.
Man damay tegle.
Maanaam pël yow si xam nga kii ba tey comprendre.
Kii comprendre
Moom état bii nii muy gis nii moom mooy bërëg moom.
Déedéet.
Man instant yi pare nekk kuma si état Pare kuma sax si yow.
Man ñëw ma ci làmb ji. Man ki ñëw tey plateau bi ak ki ñëw ci làmb ji bokkuñu, barke Seydina Ahmed. Wéyeen bi su ma takkee wéyeen bi ba wéyeen bi do stade, kii bu déggee wéyeen bi mën na xam ne kii ndax Tafa la wala Tafa.
Da ngay doon beneen nit.
Wéyeen bi moo ko takkee ba kesen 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 ba wéyeen bi yëngu ba ma dégg ko, billaahi wala tara ñi may àndal sax mënuñu maa téye.
D'accord, Tafa, fi nga jógee yëpp, ñi nga bëreel ñëpp, nga ñëw choisir booy, lan moo waral loolu?
Non, mais xam nga làmb dafa am y a des hauts, y a des bas. Si wàllu làmb li ma ci def trois fois champion d'Afrique, gisuma kenn ko bu pousse teg loxo comme la booy Dakar wax li làmb foog na am ñu lay pousse, sinon day xaw a dëgër. Moo tax damay gërëmaale As Ndoukoumane, borom original, borom jus original moo nekk noonu, sama xarit bi As Ndoukoumane noonu, borom Ndoukoumane transit, suma xarit bi borom Ndoukoumane construction. Aziz Ndiaye mu ngi koy seetaan, Baye Ndiaye ñu ngi koy seetaan. Ñii jeunesse bi lañu jàppale. Kii lu tax mu ñeme ma dina ma ko wax du jour combat bi, dina ma wax lu tax mu ñeme ma. Te xam na di nuyu borom Gambia bi ngay wax léegi, di nuyu waa Subio Paradise, di wax waa Gambia School ñëpp ñu ñuy seetaan, di wax kii nii.
Kii combat bi maanaam Baye Ndiaye sax, maanaam Baye Ndiaye maanaam kii nii dafa tëggal kii ba pare, léegi kii moom combat bi kii mais lan ngay tàppe doo jàkkaarloo man, yow yaa ngi lekk sama avance toog di jaay affaire u tàppe, nekk fii di jaay affaire u sambay mbayaan. Man du ma géwal de.
Ah,
Man damaa nekk si ay loxo yu wóor.
Mais li ngay def moo raw géwél.
Moo tax Tuddee nit nga yaakaar ne affaire u sambay mbayaan.
Non, sambay mbayaan la, ngéwél la.
Affaire u sambay mbayaan. Gisoo combat bi Baye Ndiaye tëggalu la ko ngay sambay mbayaan, daf la tëggal jox la sama avance nga dajeeg nag ëkk.
Ëkk.
Nga dajeeg mbër bu doy waar.
Ëkk.
Kon boo waxul si man nii rek affaire u tàppe.
Lan laay wax ci yow?
D'accord, léegi.
Waroo lekk Baye Ndiaye.
Lan laay wax ci yow? Lan laay wax ci yow? Yow lu may wax ci yow?
Ndax sa propre poche.
Barki Yow Yow man ak yow kan moo ci
Nekkaloo fi jeunesse bi. Jeunesse bi. nekkalu leen fi. Kii nekkalu fi jeunesse bi.
Kan?
Lépp si poosu boppam. Maanaam moom lépp lu mu wax rek si propre moyen poosu boppam.
Déedéet. Mais ngéwél la ngay saxaar, ndax Baye Ndiaye balaa maa génn fi war maa wéef.
Kenn xamul lu muy.
Mais ngéwél day saxaar.
Mais kii nekkalu fi jeunesse bi.
D'accord, léegi booy Dakar. Ñaar ñi seen Ñaar ñi seen combat noo ko gisee?
Man léegi nekkatuma si yooyu de.
Ci communication ni combat bi taxawee, seen façon de faire.
Waaw, gars yi nag instant yi ñu ngi jàpp ne dañuy comédie, seen comédie fii lay yem de, mais suñu demee si géew ba fulla ak fayda la ñuy wone. Waaw, suñu demee fulla ak fayda la wone. Man daal lenn laay conseil.
Dafa xamul.
Père Tafa Gueye na jàpp ne kii xale la, kii tamit na jàpp ne mag dafa dese ay ngelaju.
Ah, dégg nga.
Waaw, mooy mbëru démb rek maanaam.
Waaw, mooy mbëru démb.
Mun nga wax sax mbëru démb garaawul. Moo bul wax mag bul rafetal.
Waaw, Combat bi daal loolu la.
Mbëru démb, mbëru démb la.
Waaw.
Waay.
Combat bi daal combat bu neex la, combat boo xamante dana bett ñëpp. Da nga fi gis kele, da nga gis xeex, di nga gis bëri. Waaw, parce que dañ leen fay xaalis. Lii yëpp fii la yem, affaire comédie yi fii la yem.
Man ay millions lañ ma fay damay xeex.
Mais géew ba fulla ak fayda Géew ba fulla ak fayda lañ fay wone. Man xam naa loolu noonu. Parce que Bou Siteu doxul si tànkuy caaxaan. Dëgg la tamit, mun na yëngal nii ak père, mun nañ yëngal nii, mais suñu demee fulla ak fayda la ñu wone.
La illa.
Waaw, parce que dañ leen fay xaalis quoi. Waaw.
D'accord, merci. Bou Siteu, loo jotee ak Alboury?
Alboury ban?
Biram
Non, Alboury sax pël bëgguma woon di.